Defe naa ni man bëri xaritu njaago du ma tax a sant Mendi, bëri xar du ma tax a ngénte doom ju ma jurul. Ñett tak réew mi yëpp fonk la. Dafa ne juróomi dëkk ngi ci réew mi, boo ko defee noppalu: Ngor, Gore, Jàmm gën, Xaar Yàlla, Mermoz. Xam nga lu tax ma ne Mermoz? Jaam bi bu meree daa war a teylu, ànd ak xelam te bañ di gaawantu. Mag mu la seet si, dimbali nga ko, nu waay mel jox nga ko cëram. Dafa am benn wax bu ma for barki Démboo Njaay ci Waly. Waly, tànk doomu aadama yi seen soxla fajawul, du tëdd ci lal, te loolu yombul ci xale. Nit Yàlla dénk na nit loo xamante ni moo la ëppale fuuf, waaye lii nga xam di ko jëf ci say nawle, di ko jëf ci biir géwël yi, ndax dañu ne benn géwël boo teral, teral nga ñëpp. Nous sommes les héritiers de nos ancêtres, les associés de ceux qui vivent et la providence de ceux qui naîtront. L'art de parler n'a pas de secret pour nous. Tout ce que nous savons, nous les jeunes griots, nous l'avons appris de nos ancêtres. Sans nous, les noms des rois tomberaient dans l'oubli. Nous sommes la mémoire des hommes. Gaynde du jur muus, bu ko juree da koy faat. Kuy sa baay Papa Thione, kuy sa yaay Ajaratu Jaaga. Waaye nga ñëw ne man Wally Ballago Seck, Yàlla du ma dénk teraanga te du ma ko bokk ak aada doomu aadama yi. Yàlla du ma dénk teraanga ma koy lekk man kase, bàyyi doomu aadama yi. Te yërmande mooy nit. Ku soxor du siiw, ku iñaan du siiw, ku bon Yàlla du la dénk teraanga. Ba pare ña nga àndal daaw rek nga àndal ren. Li tubaab bi naan la meilleure connaissance des hommes est celle qui mène l'homme vers les hommes. Waaye l'ami le plus noble est celui qui donne sa vie pour sauver son prochain. Nga am jom, am fulla. Man xam nga lu tax du ma la bëgg sonal, du ma la bëgg, du ma fi bëgg ñëw. Damay toog barke Seydina Mohamed di dégg loo xamante ni sama xol day féex ci yow. Képp ku la waxal lu ñaaw ci réew mi dalaa xamul.
Du nit ku baax.
La valeur d'un homme ne se monte pas au bout de sa fonction, mais à guise de sa caractère. L'individu n'est que le résultat de son milieu d'éducation. Wally, il est plus long assis que debout. Démb dama toog ci daral bi, ku ne naan ma xaaral, ma ne leen kooku man ak moom du xar, man ak moom du bëy, man ak moom du xaalis, man ak moom du teraanga, man ak moom démb tey doog a ñëw. Ba muy toog ci kalaaf naan les 4.4 de nos sont l'est l'ouest. J'avais une autorisation qui me permet d'organiser dans tous les établissements de la région de Dakar des manifestations culturelles et théâtrales. Daan ko fekk école Point E 2, mu doon xale bu ndaw, may ñëw di théâtre seen école, mu fonk ma nag. Wally, lu géwal bëri bari bari bari, fu ma fekk dina ne ana Ouzin Mbaye, wool leen ma Ouzin Mbaye, moo ma dàqal ay milliards. Waaye li ma fi indi, soxna si.
Waaw.
Maa ngi gis léegi nga naan napp. Coupé leen lii yéen.
Fu mu jógee sori, Thiaroye la jógee président.
Bàyyi ko buy dem ñu jox ko paas mu dem, fi la bokk. Ah garaaw, loo koy bëgg yàkkamtee noonu mu dem.
Déet.
Da nga dem ah.
Mooy numéro 2.
Non, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko mu toog ci
Omaro dafa mel ni say sa làmmiñ moom dafa mel ni daa mënatul wax sax. Omaro.
Tubaab bi dafa ñëw Sénégal daaneel buur yi ak ceddo yi.
Na jug ca kaw.
Damel Samba Lawbe Penda ak manuma mboo ca Waalo. Lat Joor Gundal Latir Jóob caaxaan Fatma, boo ko laajee lu war a si coow lekk tubaab mu ne xanaa bañ. Lan nga bañ? Je vais être libre, I wanna be free. Alburi Njaay ma ngay daanu doon si jab jaako rey, boo ko laajee lu war a sa coow lekk tubaab mu ne xanaa bañ. Lan nga bañ? Je vais être libre, I wanna be free. Joli Joor ndee la dañ koo bum si néegi jànkeer ya boobu dem tuga la ka des des na pour yaama. Boo ko laajee lu war a sa coow lekk tubaab mu ne xanaa bañ. Lan nga bañ? Je vais être libre, sama liberté, I wanna be free. Waaye tubaab yemul Sénégal, daa génn Sénégal dem Côte d'Ivoire, ray fuggin denc fa police yamaama yamala, génn Côte d'Ivoire dem Guinée, ray fa Samori Touré keranke cérémonie muri sama jabate, delluwaat Sénégal mu ne ku yëngal man xamoon naa li sama waa ji doo ma ris lool. Lat Joob dëggeen baay, Joor Demba dëggeen baay, Dembay seen dëggeen baay, daagu daagu dëggeen baay, Kurafaalin dëggeen waali penda manga mu ci gayndel mbooli jimba des sa des bu rëy mata ndar weyti ba jigéen mboor, ali ba jigéen mboor, seng seng ba jigéen mboor, kewe yaay njekki njaay bu njaaro sa maam, seng seng ca maam, lak daaro sa maam. Boo woyee yow yaa war a wëy, yaa juddoo si géwél, màggee si géwél, depuis nga xew kenn xewul, ñi xewoon yëpp dañuy xewi ndax sa xew moo am doole. Yow yaay góoru soxna ay dara karara, yow yaay doomi Papa Thione Seck, yow yaay doomi naaru Kinne Diouf Jaaga bàyyi moomi Ndeela Mouhamed ak Jaaga. Kon Xew, yaa war a woy, yaa war a woy fay Sénégal seen bor boo xamante leboo ko. Soo géejee si réew mi, ñu xiif, sonn, duñu lekk, duñu naan, duñu foo, duñu ambiance. Soo ñëwee mu jeex, yaa teral buur, teral baadool, teral say génération. Yow yaay roi du peuple, roi du peuple, chanteur du peuple, le roi du le golden boy De la musique africaine.
Oui, monsieur le ministre, Ah, monsieur le ministre de la finance. Monsieur le ministre des finances, Junior Cissé Lo.
Yàlla xamal ñaar nag.
Des finances, des finances.
Waali ko a woni mo ɗawatam, ko a woni mo ɗaynatam, ko a woni mo korta goɗɗo ko nafatama. Waalo ɗaroɗa Waali, ayɓe ma wawatama. Ya dem sama dëkk haaj ko ñaar, bàyyi fa benn, indi fa benn, moy Guinée Conakry. Waali, si mi inni Waali, o wi Waali, mi nam. O wi ko an woni hombo? O wi ko mi woni Waali Seck. Jibinande Sénégal, jibinande Dakaru, iwi Sénégal, yehi Guinée, lanci ton, fusi ton.
Jot na nag Omaro toog. Comme ni ma waxoon.
Jël waa koy waa bal mu wax ko.
Waaw, non, non, dafa naan non, monsieur le ministre.
Omaro toog kër ga.
Monsieur le ministre. Modou, monsieur le ministre, yaa ngi fekkee. Monsieur le ministre des finances ngi ñuy toog. Ah, Junior Cissé Lo. Ah, monsieur le ministre des chefs religieux. Ah, sëñ Assane Lo. Fekkee ne li may wax nii. Sama grand frère ngi nële. Monsieur le ministre de tous les griots. Ah, Ousseyn Mbaye.
Dëgg la.
Fekkee na ko. Li ma waxoon xaali jot na nag.
Waaw.
Xaali Mbaye toogal si daat mooy ñëw. Monsieur le ministre, jot na nga toog de.
Faaw ñu dialogue.
Ci laa koy liggéeyee nag bu dee.
Oui.
Ci laa koy liggéeyee bu dee. Non, non, damay ragal dootul ñëw nag. Diallo moom dinaa ko sànni ko.
Non, faaw ñu def remaniement.
Mu jóg fii fépp gaaw.
Ah déet.
Waaw, déet, man xale laa.
Da ci boole làkk rek.
Waaw, mais man xale laa. Dama Diallo bàyyi ma liggéey ba keroog, man gone laa. Xam nga xaali mag la, xaali paa la.
Waaw.
Mën naa dem toog kër gi, waaye man gone laa, ma Diallo maase.
Waaw, déet, mais Diallo day làkk loolu Day làkk loolu du làkk.
bàyyi ma doole. Ah, Diallo li fi nga jaar.
Ba pare, ba pare, sëñ xaaral.
Waaw.
Sëñ Fall nga ne Mbacke Fall.
Omaro. Waaw.
Fii dafa baaxoo ñu soxla ku man.
Dëgg la.
Te comme yow benn lang nga dégg, boo ko waxul muuma muy olof.
Dëgg la.
Te li nga ci mën a wax it wax nga ko ba pare. Mënatoo waxati lu safay.
Dégg nga li.
Omar, dañ lay jéggal.
Ndeysaan.
Andi Diallo.
Ndeysaan.
Ndax Diallo dañ koo soxla. Société bi ko demandé.
Dëgg la.
Omar. Waaw. Toog kër ga.
Diallo.
Léegi
Lat Diop dégeen bay sa maam dañ ko woy la mu bañu dag booba.
Waaw.
Boobaa ngi des bu siré. Cërif ga diggante ca buur aj maaren joor demba diggéen baay dembay seen diggéen baay daagu daagu diggéen baay kura faali degen kenn du yow. Barki borom Touba, da nga leen gën.
Ah, mais Mais Youssou.
Da nga leen gën.
Maa ngi nii yaay booy.
Youssou. De waaw, déggoo loolu de. Comme kii mi ngi làkk ndereng moom. Ah, may ko ci ndereng bi Youssou, may Youssou ci ndereng bi.
Ko Waali woni mo ɗawata, Waali woni mo ɗaynata, mo korta goɗɗo ko nafatama. Barki taga Waali taga, needi taga Waali taga, ɓuttu taga Waali taga, gandal taga Waali taga, ko kanko woni mo ɗawata.
La ilaha illallah.
Waaw, yeggali.
Gandal taga waali taga.
Gandal taga Waali taga.
Waaw, waaw.
Barki taga Waali taga, ɓuttu taga Waali taga.
Waaw, waaw.
Mbuuɗi taga, haalis taga Waali taga.
Dëgg la.
Mana jam taga Waali taga. Ko kanko woni geɗal ko sonna Fatou Diaga, ko kanko woni geɗal ko Bappa Thione Seck, ko kanko woni mo ɗawata, mo ɗaynata, mo korta goɗɗo ko nafata. Waalo ɗanoɗa ayɓe ma wawatama Waali.
Non, mais Omar, da ngay toog.
Non, li mu wax nii sax, li mu wax nii moom dafa garaaw.
Omar, da ngay toog.
Dinaa def ay pratiques mystiques jëme ci boy bi. Dinaa préparer ay pratiques mystiques Jëme ko ci boy bi, Alaaji Ndiogu.
Baa ñu def remaniement.
Non, xam nga, non, xam nga, artistiquement Youssou day soxla lu mel ni yow. Donc Omar foo mu toog.
Diallo. Diallo. Dinaa la yóbbante gàllaaj bu ñuul. Yow di nga bëgg ñëw ñëwati fii mu tëla. Kër gi ci boppam dootoo ko xàmmee. Dinaa xeex ak yow ci baatin. Diallo, man xale laa de. Nañ ma bàyyi ba liggéey ba ci kanam, dese na ma fi 27 ans.
Waaw, du mooy Omar 2.
27 ans moo ma dese fii ci kër gi.
Omar 2.
Mooy Omar 2, waaye na topp sama ginnaaw ba ci kanam. Moo doxalee 27 ba mu jeex, ma jox ko mu wéyale. Waaye joxe léegi moom mënuma ko, moom danaa ko liggéey yàqaat naa.
Waaw, mais bu ñu defee remaniement nag.
Dafa mënta ne. Mënul ne ma d'accord, nanguwuma de. Nanguwuma.
Démissionné woo.
Démissionné wu ma, waaw. Man démissionné wu ma, changé wu ma poste. Lan ma bàyyi fu ma toog rek, man baax na, maa ngi sama jàmm.
Mais Diallo, kontaan naa, dégg nga.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal la jàmm. Omar nag moom Sénégal yëpp ko bokk. Xëy na dama cee ëppale cër rek. Waaw, ndax ni mu demee la. Dañu sama mbokk teg ci ñuy liggéey. Daa ne ànd nawle. Mais Sénégal yëpp ko bokk. Donc yow jàppal ñu tamit Sénégal yëpp la bokk. Dégg nga, Sénégal yëpp la bëgg.
Vraiment am naa contentement, am naa contentement trop. Yàlla sàmm la. Waaw, yàlla ñu gisawaat ak ci bare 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 bare. Li nga def nii tabaski nga ñëw siyaar ma, am naa ci contentement trop trop. Dégg nga, jërëjëf.
Dégg nga, rafet jàll, jërëjëf.
Omaro.
Waaw góor, waaw.
Ñaari baat rek laay sànni.
Bisimilah, dolli.